Salaamaaleykum mbokku internet yu Seneweb TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Tey nag ñu ngi fii ci fi ñuy wax Rufisque, quartier Jokkul. Ñu ñëwoon fi seet si benn ndaw bu tudd Ibrahima Wane. Moom nag dafa feebar depuis ay at, mu ngi tëdd. Donc moom lañ ñëwoon fii seet si. Du ñu def lu dul dugg ci biir pour gën a xamanteex moom. Avant ñu ñëw ci feebar bi, bëgg nañu juste xam, avant ngay toog nii benn place, ci ban métier nga doon yëngatu?
Waaw, maçon laa am def.
Maçonnerie nga doon def. Donc mën nañ xam feebar bi nan la la dikkee?
Waaw, dama daanu woon nag si hauteur bu soriwul quoi. Mais bi ma daanu, après 6 mois may doxa moom, mais affaire bi da doon gën a faible quoi. Chaque jour da doon gën a faible quoi. Loolu tax waaye dem ba par la suite mënatuma dox nag. Loolu la ma dikkee quoi.
Donc yow bi nga daanoo, yaa ngi doon continuer di dox normal?
Waaw, maa ngi doon dox normal, mais dafa doon jeexloo quoi. Dem ba mu yàgg loxo yi tamit mënatul jóg, comprendre nga? Léegi dem ba mu yàgg su ma defee faux pas sax damay daanu. Après s'il le faut ma dem si hôpital yi def ay rajo, scanner ak rajo, mais mënul génne dara quoi. Noonu la demee quoi.
Donc mais est-ce que bi nga daanoo tak bi nga jógee, est-ce que demoon nga hôpital?
Waaw si, dem naa hôpital IASO laa demoon bu Wakaam quoi. Mais bi ma demee defaluñu ma analyse, defuñu dara, dañ ma piqûre rek, bindal ma quelques garab, ma dem.
Est-ce que instant bi mën nga dox walla?
Non, mënuma dox, même tuba seet sax mënuma ko. Loxo yi, cër yi yëpp la jàpp quoi, ba si gorge bi nii. Temps yi moom la ma song, parce que bu ma waree lekk, même gorge bi sax day am problème quoi. Noonu la demee. Xam naa ne daal si diggante colonne vertébrale ba si diggante la gën a sonal quoi, ak sidit yi moom la gën a jàpp quoi.
Donc bu ñu comprendre bu baax, instant bi dafa téye sa tànk yi, téye sa loxo yi ak sa colonne vertébrale bi, même sa baat bi sax daf ko commencé jàpp aussi.
Baat bi da commencé téye, li nga daan mën a lekk mënatoo ko, même booy lekk da ngay xaw a sonn quoi.
Malade bi ndax moom mooy sa taaw walla?
Waaw, moom mooy sama taaw. Waaw, mooy sama taaw. Daan ma defal lépp it, lépp lu ma daan am moom moo ma koy defal. Wax dëgg Yàlla, bu tabaski jotee mu jëndal ma xar, di ma lu mu am indi jo bokk ak yaayam. Léegi nag bi Yàlla indee lii, ah, lu ñu def rek lu dul nangu dogalu Yàlla suñu borom. Waaw, lu ñu def lu dul nangu dogalu suñu Yàlla suñu borom. Waaye ku ne xam na ne nga jur sa taaw mu dem ba war a mën a takk jabar comme ay moroomam, xëy suba feebar daaneel ka, lépp lu mu def yaa ko defal. Ku ne xam ne ne metti na. Ah, ba mu manee sama dara manqué, wax dëgg Yàlla. Nee naa la ba mu tëddee laa am lu ma naqari. Ku ne xam na ne nga tëral sa doom mu dem bay waaj a am soxna, manal la toog benn place, lépp lu muy def yaa koy def, bu loxoom waddee sax yaa koy yëkkati, yaa koy saxal mu lekk, yaa koy sang, yaa koy defal lépp. Ku ne xam na ne metti na si xol, waaye ma delloo lépp si Yàlla suñu boroom rek, nangu dogalam, waaw.
Mais est-ce que am na tamit ñu la siy jàppale à part yow sa famille? Est-ce que ñu ngi leen di taxawu même? Ndax taxawu du xaalis rek, parce que boo nekkee si naqar ba nga di gis say mbokk ñu lay taxaw di, est-ce que yaa ngi gis loolu?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant samay doomi càmmiñ yi ba si kii taxaw nii yor portable bi. Bépp ma ko waree yóbbu hôpital wala ma war a am fu may dem ak moom, kenn seetaanu ma ak moom. Rakkam ji mu bokkal ndey baay di jigéen nit day daw di def si moom lépp, fu mu xam rek day daw pour magam jóg. Bu ma ko waree yóbbu hôpital kenn du ma seetaan. Te it am na ay xaritam yoo xam ne ciw leen lañu nekk. Depuis mu tëddee feebar ak kolobaan, seen loxoom, seen loxo jógul si moom. Ñoom ñëpp dañ koy dimbali, lépp lu ñu am daw nañ ñëw, fu ñu dégg maa man sax dem yóbbu pour bëgg rek mu wér, ndax nit ñu baax ñi mu amoon si xeex ñoom jàmm. Mën naa ne mbokk ji day wax dëgg Yàlla, sant naa leen, gërëm naa leen, te seetaanuñ ma, bàyyiwuñ ma benn yoon.
Ñun samay jabar yi càmmiñ yëpp dañuy ñëw ak seeni doom, bu ñu duggee bu ñu joxewul 2000 joxe 1000, lu waay am jëkk di tiisoo feebaram, di ko seet, di ko nemmeeku. Kon nag lépp si sant Yàlla la rek. Samay mbokk yëpp gërëm naa leen de, wax dëgg Yàlla sikkuma kenn, ndax buñ ko doon yëkkati ba tey jóg na. Waaw, ñoom ñëpp sikkuma si kenn.
Danaa xam bi mu demee defi analyse yi mu ñëw ñu ne gisuñu dara, parce que nit bu feebar dem hôpital ñëw ñu ne gisuñu dara, est-ce que tiitu leen bi résultat yi?
Bi rajo bi génnee après ñu indi ko gisuñu dara, mu dem boobu mu defaat ay scanner bi, si la xaritam yi dajale ba mat 30 junni ñu indi këcëw leen ñu yóbbu, gisuñu dara. Ñu laajaat ma ay tiflitam, ma ànd ak sama doomu càmmiñ bi ak rakkam ak benn xaritam bu nekk cëw leen ku ñu naan Adama Faye, ñu yóbbu ko CTO, ñu def analyse yi génn yëpp, gisuñ tiflit yi, ma delluwaat gisuñu dara, ñu ne kii amul sax feebar boobu. Waaye nag boobu ba léegi ñu ngi siy boole tamit ay yëfi olof, ay xaritam am nañu ñëw fii dëkk Colobane Garga Mbossé, ñoom Muxaa ak Idda manuma leen a fay, paas nañ dem ba sëñ Abdou Karim fajar yóbbu ko Touba def ay ñaan. Sant naa ñëpp, gërëm ñëpp pour bëgg rek moom mu wér jóg. Waaye ku ne xam na ne nga teg sa doom muy sab taaw metti na, waaye li dama koy si Yàlla.
Ah, xanaa di sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy tege nattu, suñ boroom gaaw teggil ko ko rek, ndax mag ju baax la, mag ju téye yaayam, mag ju téye ay rakkam, téye ñëpp, boole ñëpp ñu nekk benn, ku am jom, am courage wóor ne. Dangay ñëw di ko seet si sax ndax ni mu mel nii, wante boo ñëwee dangay fàtte ne yow sax malaat ngay seet si, moom mi dalay cinéma di la def loo xamante ne si danga naan kii de feebar bi yëgalu ko sax boppam. Waaw, di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla gaaw teggi ko nattu bi, jox ko leneen li gën si moom. Ñuy gërëm ñëpp nag, ndax ñëpp ku si nekk taxaw nga ñu daal, muy mbokk yi bàyyiwuñu kenn, ñëpp ku si nekk def nga li nga si mën, ay xaritam kenn jiituwu leen si, ñoom kenn jiituwu leen si Pape Maguette. Man maay toog ba mu yàgg ma rus sax, ndax ñoom dañ naa maan boo kiiwee rek nag ñu woo, man maa dem ba rus leen a woo sax ndax yenn yi. Waaw, gërëm nañ ñëpp. Kii sunu doomu di jaay la, mi ngi si kër gi fii. Sama yaay yenn saa day xëy dem Dakar, bu fi kenn nekkulee fu mu kiwee moom la ñuy dem woowi ji ay rakkam. Kër gi daal ñëpp, waaw, kuñ si woo rek pour nga jàppale ñu si rek bala ngaa daanee sax ñu accès ba si xale yu gën a ndaw dañuy toog di xëccoo sax ne maa koy jox ndékki. Ay xale yoo xam ne ay 7 ans la ñuy am, 8 ans, ñu ngi si biir kër gi, dañuy toog Pape Maguette maa koy jox ndékki tey, maa koy jox mu ndékki. Waaw, Yàlla daal, Yàlla baax na daal.
Yaayam sonn na fu ne, aw na fa fu ne, foo xam ne rek yaakaar na bu fa demee doomam ji wér, fu ne aw na fa. Xam nga ne kii nga nekk sa taawu yaay tëdd nii neexul, tëdd ne laajte neexul, dañ koy rus a xool sax. Ku am courage nag nii mu mel nii, ku am fit dal, masula onk, masula binni sax lii, ku xam ne lii métti na, toog benn place mënoo dem mënoo ñëw, génn ëtt bii doo ko gis, xam nga ne metti na. Waaye nag Yàlla moom lu mu la def rek sant ko Yàlla, xëy na lii am ndog la wu mënoon a ñëw rek, waaye Yàlla na si Yàlla def jàmm, Sa lii ngeen siy mébét, yal na leen si Yàlla may ndam, Yàlla yëkkati ko ak jàmm ak salaam. Ñun de suba gu ñu xëyee, man de impaañam laa, waaye suba gu ma xëyee dama koy ñaanal. Ku xol bu rafet la yore, ku rafet ab xol, day nekk fii di comédien, nit ñi di ree. Sa bu doon keneen na billaahi du wax. Kon bu ngeen ñëwee du ngeen ko fekk sax mu mën a toog nii bay wax, waaye day toog. Ku ne xam na ne lii metti na, toog benn place, demoo dikkoo, loo man dañ la koo mënal, yëkkati tëral, metti na. Ku sañoon yaay demal sa bopp.
Kii ñun ñoo bokk ndey ak baay, man si kii laa topp. Waaw, ginnaaw Yàlla nag lii moo am nii ndog-ndog, xam nga dañ koy sant Yàlla. Man depuis daaw la feebar bi la am. Man damay football quoi, man dama doon jouer championnat, ñu may nëbb feebar bi lu yàgg te xaw ma ko. Boobu maa ngi woon Thiès di jouer. Par la suite bi championnat bi jeex, bi ma ñibbisee laa ñëw xool melokaanam nu mu mel. Nekk te boobu tëdd na lu yàgg ñu ma koy nëbb. Mais lépp si sant Yàlla la quoi. Si lu may dugg lu nekk da koy xam, parce que lu sama lépp moom la. Parfois damay toog nankaan tey jii nii sama carrière, damay ñaan suñu borom lépp nga fekke ko, parce que sama papa tey bu fi jóge woon moom moo ñu taxaw comme baay. Waaw, sama taaw yaay tamit bu jigéen tamit noonu. Mais am na loo xamante ne dañ koy sant Yàlla. Waaw, di ko sant Yàlla moom saa su ne. Man de li ma gëm bokk, man mii di rakkaam ji mu bokkal ndey ak baay, day doxiwaat ay soxlaam quoi. Grand bu baax la quoi, royukaay la tamit aussi quoi. Te man moom damay ñaan suñu borom Yàlla mi nga xamante ne moo yor yërmande yi, moom jaam yi ñoom ñëpp, Yàlla na ko Yàlla teggal si nu mu gën a seddee. Te incha allah man dama gëm ne man mi Karim mi ñu bokkal ndey ak baay dañuy toog di ko fàttaliku, parce que saa su ne damay julli di ko ñaanal. Parce que tey jii ñu fu ne dem nañ fa, kii sama doomu nijaay la, maax moom ñoo koy téye di ko yóbbu hôpital, fu ne ñoo fa leen dem di ñëw. Parce que tey jii julli du salit. Waaw, man ba à chaque fois dama naan espoir dina am, un jour viendra rek dina ñëw rek xëy, parce que tëdd na Yàlla suñu borom wan ma ko si biir génte, sama mag yi doxiwaat ay soxlaam ba nekkaat si ni mu nekkee woon, parce que da daan gagné ay chantier am di dem fu ne di liggéey lu ne tamit.
Feebar bi àndal na seex gëm Yàlla quoi, gëm Yàlla gu mat la si àndal. Même ñun ñi nekk fii feebar ñu dara jot ñu sax, moom moo ñu gën a gëm quoi, moom moo ñu gën a dëgër. Parce que bi mu xoolee, boo xoolee nee na moom xam nga bi mu daanoo boobu ba léegi presque bi mu daanoo toog na 2 ans yoo xam ne mu ngi doxi soxlaam. Boobu feebar bi tëral la ko woon, daanoo na lu yàgg toog 2 ans feebar bi doog ko tëral. Mais tëral bi mu ko tëralee tamit àndoon na see gëm Yàlla bu mat bu mat sax. Ku wax boo waxee la lay wax, nañ sant Yàlla rek, lii natt bu ma suñu borom teg la rek, xëy na amaana dina jeex. Kii moom mënuñu ko lu dul di ko ñaanal quoi, di ko ñaanal quoi, di ko ñaanal rek suñu borom may ko tawfeex quoi, ba mu jógaat nekkaat si lu mu nekk. Comme li maire yi wax sànq rek fii, période Tabaski daanul jot nii te du indil yaayam xar Tabaski, balaa kenn di ñëw fekk ne jëndal na yaayam xar bu yàgg. Parce que moom si loolu la daan yëngu, daan jaay xar, daan yar ay xaram, période Tabaski jot mu jaay ko. Bu ñëwee xool bi si gën a mag indil ko yaayam rayal ko. Yaayam ñàkkul woon dara, yaayam bu soxlaa lu mu soxla balaa ngoon bu ko woowee téléphone balaa ngoon mu ñëw jël ko. Moom daal mënuñu ko wax dara lu dul ñaanal ko daal.
Instant bi hôpital, est-ce que wax nañ la lu leer donc, wala da ngay xaar analyse yi génn pour ñu xam ne mën nañ ko faj wala mënuñu ko faj? Parce que yi nga jot a def yëpp dañ ne gisuñu dara. Donc si li nga wax dafa mel ni am na benn boo war a def si lañ, donc boobu la ñuy sukkandiku pour xam nan lañ la mën a fajee.
Waaw, analyse yi booy xool yëpp génn na, mu ngi nii, résultat yaa ngi nii. Sama rakk bi benn affaire lañu bindoon pour IRM, mooy rajo bi gën a mag quoi. Moom lañ ne boo ko defee lu ne sa yaram da ngay génne. Waaye depuis boobu léegi dafa xaw a yàgg, xam nga question de moyen moo tax nag mu amoon tardivement, moo tax depuis boobu ba léegi mënuñu ko def quoi. Loolu daal moom lañu docteur bi kii woon quoi, voilà.
Donc instant bii nii ñaata lañ la laaj ci xaalis hôpital?
IRM boobu, parce que IRM bi rajo bi rek 150 000 la pour ñu mën a xam ne sa yaram nee na, après doog lay wax niñ lay faje quoi, noonu la demee.
Léegi lan ngay wax ñi nga xam ne ay bonne volonté lañ, ñi nga xam ne mën nañ la dimbali te ñu ngi lay seetaan, lan nga leen di wax?
Waaw, moom nii sant Yàlla rek, parce que ni ku nekk moom boo sañoon boo dara dalee di nga am ñu la satisfaire, parce que dans la vie kenn matul quoi.
Ni ku ne ku yegg rek dañ la jàppale. Waaw, dañuy dellu di sant Yàlla rek, di wax ne ñun daal ñu ngi toog ànd ak suñu ngor di sant Yàlla. Mais nag duñu ñaan kenn, mais ku ñu dimbali tamit dañuy jël sant Yàlla, parce que Sénégal loolu yàgg na fi. Ndimbal yàgg na si Sénégal, ndax mooy réewum teraanga, te fi la fekk baax daal, franchement parler. Dama koy sant Yàlla, di gërëm samay mag, di gërëm samay rakk tamit, di sant sama yaay, di gërëm sama papa, di gërëm samay bàjjen, samay mbokk yëpp, parce que lu mënti am mësuñu ma seetaan. Di sant Yàlla, di sant Daawda bi ma boole ak yéen, muy sama mag ju baax, wax dëgg Yàlla. Boobu ba léegi seetaanu ma, maa Omar, ñoom taali Sàmb, di gërëm sama ñoom taaxa di gay ay sama dijaay yi si kër gi, ñoom ñëpp. Di leen ñaanal rek, loolu laa am quoi, di leen ñaanal. Wax dëgg Yàlla, loolu laa amoon si lu may wax dëgg Yàlla. Di gërëm samay xarit tamit. Waaw, ñu mel ni ñoom waa Manchester, waa Colobane Garga, ñoom Adama Faye, ñëpp daal di leen sant bu baax, di leen gërëm si barke Seydina Muhammad.
Cher internaute, tey lii lañ leen indiloon. Ibrahima Wane mu ngi nii, gis ngeen mbokkam yi témoigné nañ, yaayam wax na jooy na, rakkam yi wax nañ jooy nañ, mais moom malade bu gëm Yàlla la, ndax bi muy wax dafa dëgër, wax na ak xol, mais ku ko gis xam ne ku gëm Yàlla la, ndax tuur rongoñ benn yoon. Donc ñu ngi ñaan Yàlla teg ci moom loxo, ñu ngi ñaan aussi analyse yi nga xam ne moom la war a def, Yàlla dimbali ko ba mu am lu mu ko defee, Yàlla dimbali ko aussi yëkkati ko ba mu delloo sagam, continuer ay activité am, continuer di dimbali yaayam, ndax njortawu leen ni chaque année nee nañ moom moo doon jëndal yaayam xaru tabaski. Donc képp ku si mënti jàpp te Yàlla tax nga jàpp si pour mu mën a jógaat. Donc jërëjëf.